Dikkati na barki Dembo Njaay, loi ba nga xam ne yóbbuwaat nañ ko ci Assemblée nationale, yëraat fat fat daal di wote waat ngir bëgg koo doxal ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man tension, gars yi seen xam-xam màcc ci wàllug yoon ci réew mi ña ngi cay àddu. El Amath Thiam juriste la, consultant la, moo jiite Justice sans frontières, moom it moo jëlub tension am ni ko dajj ci digg yéen kaay bi. El Amath nga naan bu dee dañoo dem bay laam-laamee ci loi authenticité am, naan loi bi baax naam baaxul, nan ko tegee wér naam wérul, lan ca def jaar na yoonam jaarul yoon. Barki Dembo Njaay, ñenn ñaa nga naan la ñu wote ci Assemblée nationale ab foo la. Tension El Amad naan kon loi bi authenticité am ña ngi ko tàmbalee contesté. Kon lii nag day wéral dëgg-dëgg obligation constitutionnelle yu président mu imposé wu ci moom ba maar day taali. El Amad naan situation gii ñu nekk fi mu ne, responsabilité bu président de la République moo coowu ca kaw, faaw mu jël ay responsabilité am ci mbir mi. Bu saisiré Conseil constitutionnel, deesu ko ci mere, ndax deesul jàpp ni dafa farfarloo. Déedéet, loi ba la ñu tàmbalee wax ne ma ngay lambeerloo xel ba ci authenticité am. Kon président ci boppam faaw mu jël mbir yi au sérieux, jël ko ci ñaari loxoom, dem jox ko conseil ba naan ko yëral. Su dee baax na, mën naa daw ci réew mi, su baaxul it nu xool nees ci soppi. Waaye faaw président ñaabar ñaabaree loi ba nag ca conseil ba, ndax nag ab exigence la goo xam ne day sàmm sunu souveraineté nationale. Laas yéen kaay naan man waxtu woowu day gannaaw impôt domaine, gannaaw daaf, Trésor public ni ki dem ba xamle nan ni piraté nan leen fayal looxu. Le Quotidien, Le Quotidien naan faay gu rëy dëgg-dëgg moom sunu système gi. Système informatique bu réewum Sénégal day moo raw tame yu réer, lu ñëw jàll ba maar day taali. Ni ki démb Trésor moo xam le ni cyber attaque la daal di nekkee, 70 ci ay giga de données yoo xam ne ma nga ca dark web ba maar day taali. Ña nga xam ne ñooy pirate daal nguufaan nan ci gannaaw daaf, DGID, Trésor mooy ñetteelu mbir boo xam ne attaqué nañ ko ci réewum Sénégal. Te tension, ñen attaqué yëpp duy como suñu lépp fa rek. Fi mu ne nee nan ñu dung ba maar day taali. Finance, présidence, primature, DSC. Yéen kaay bi naan maan fi mu ne ña ngi ca pied de guerre ba furaas ma ni la ña ngi ñuy attaqué rek. L'Observateur naan maan fi mu ne sunu réew mi ci boppam di Sénégal, hacker yi ci nguufaan ba maar day taali, di pirater système u état bi nam leen neexee te dara du leen ca fekk. Te njàqare war naa tàmbali, ndax nag bu ñuy attaqué dañuy dem site yi nga xam ne moo ñaabar ñaabari te état bi mu taxaw ca kaw, moom la ñuy attaqué. Te lii mani la lii buñ ci waxul njombe mën naa am làmbaay ñaaw ci réew mi. Alerte mani la ay expert yu ci mel ni góor gi Souleymane Ka ak Gérard Joseph Francisco da Costa mi ngi ci yéen kaay Futurs Médias bi naan soo moytul mën nañ xëy ni tuñ ñu ci wàllu numérique, suñu lépp daal di dem, ndax tëñ-tëñal nanu nag ba ca muru wis ba. Les Échos yéen kaay naan man Trésor day loo ci manti dégg ca xool ba mani la lan ko attaqué, 700 ci gaa ci données yoo xam ne yu sensible la de, sensible na rek yóbbu nañ ko, détourné ko. Yéen kaay bi naan man ba maar day taali ay mesure nag jël nañ ko siku ndig siku ndig rek ngir mën a continuer activité yi, waaye daal piraté nañ ko. Waxtu ba nga xam ni Sénégal moom ma nga ñaabar ñaabari di wax ci New Deal technologique, ña ngay piraté système yu état ba mel ni ku ñuy noggatoo ko jaay doole ba maar day taali. Tribune yéen kaay naan man sinistre yu plan Jaxaay bi day xamle nan ni dees naamal ab toogaanu ñaxtu ci kanamu primature. Dara waralu ko nag lu dul yaakaar gu tas gi ñu am ci Ousmane Sonko ngir mu reloger leen. Yéen kaayub des média bi naan man booba agent bu administration bu commerce day ñaari fanu grève la ñu soobu ci réew mi goo xam ni mënees na ko renouveler à tout moment. L'évidence yéen kaay waxtu woowu naan man Jomaay président day seen meeting ba ña ngay xamle ni kon lan ca bëggoon am nan ko, nit ya wuy si nan leen ba maar day taali. Walf Quotidien jox kàddu maître Abdoulaye Tine bokk ca coalition ba, ma nga naan lan ca bëggoon ci objectif am nan ko ca meeting ba. Bataille ci wàllug légitimité lancé nan ko. Jomaay président fi mu toll nii it ab alternative la boo xam ne xel mu dal képp nag moom moo ca am. Les Échos yéene kaay naan man jeex na day, waaye Jomaay président yëngu na ba maar day taali. Mimi Touré attaqué nan ko ca na mu yoree budget meeting ba, ña nga tàmbalee tëj ay groupe WhatsApp ba nga xam ni daanaka fa la gaa yépp nekkoon, tëj nañ ko, ubbiwaat geneen gu yees duppee ko Conseil des leaders national. 409 ci membre ñoo nekk ci groupe yu yees yi. Fi mu ne ku fa bokkul rek jàppal ni seppi nan la ca mbir ya. Tribune yéen kaay naan maan fi mu ne jote président Diomaye ak Ousmane Sonko, lii la Thierno Diop di décortiquer ci biir yéen kaay bi. Thierno nga naan tension, bras de fer ñoo ngi koy wax ci combaxtal ndawu nguur gi, waaye mbaadu ab sikundik sikundik goo xam ne mën na xëy rek jommal opposition bi à tout moment. Te Thierno nga naan bu ngeen seetloo lii lu jaaroon ci réewum Sénégal la beesul. Atub 1962 li am ci Assemblée nationale barki Dembo Ndiaye amoon na fi, te lëndëmal xel yi la ñu nar nag fi mu ne ba ñaabar ñaabar dem ci élection ya. Waaye Thierno nga naan tension ak fi mbir yi toll, ku ne ci ñoom bu demee ay élection it gaw ma mu yegg 45%. Thierno nga naan fanu tolloo tax Vox Pop jox kàddu Moussa Taye mu naan situation bi ñu dund réewum Sénégal day mëstaam ca Sénégal ba mu santee Njaay ak tey ay wutool nii diggante président de la République ak premier ministre am ñu koy affiché ba Sénégal gépp di ci yéemu. Mani la Moussa naan mëstaam ci mim réew. Le Peuple Quotidien naan moo taxi dara opposition ba moom ma ngi cay fudd di ca judduwaat ba maar day taali. Direct News naan man barki Dembo Njaay firnde gi moom moo di ndawuk Pastef yi Nga xam ne ñi ngi tàmbalee ñàkk ci seeni gox. Élection yi nga xam ne ca la ñuy jox kàddu ndaw yi, foofee la Pastef tàmbalee am lajjite ba maar de Italie. Yéen kaay bi naan maan ñàkk ca Touba, ñàkk ca Mbàkke, ñàkk ca Louga, ñàkk ca Ñagis ak ci yeneen collectivité yoo xam ne mi ngi ci réew mi. Ñu jël waa opposition bi fal leen fa. Ba ca jaareer, yéen kaay bi naan maan ay ndaw Moïse Sarr ñoom lañ fa tabb. Ca Louga, ndaw Moustapha Diop ñoom lañ fa tabb. Ca Touba ak Mbàkke, ndaw APR it jël ndam. Moo ne day mbir mi laalewul ak politique, waaye yéen kaay bi naan maan war na doon ab signal ci waa nguur gi koo xam ne maar de Italie la. Vox Pop naan maan Aljuma Sow ak Lansana Gagny Sakho day xam nan ko, ña ngay alerté. Aljuma nga naan ña nga xam ne ñooy sunu ndaw yu bëri daal di ñàkk. Lii ci boppam bu nu interpellé wul, leneen dinañu interpellé. Lansana naan leen élection yi am ci week-end bi wane na ni du ab défaite képp de, wane na ni ab malaise bu xóotu xóot ma ni la am na sunu biir. Lii wane na ni ay ndaw la nam yoo xam ne xamatuñu fu nu jëm, ab électorat boo xam ne jaxasoo na ba maar de Italie. Nan doon jëfee ci wàllu politique ma ni la ak yaakaar yi tàmbalee dem géej. Confiance ba ndaw yi amoon ci ñun mbaat dafa tàmbalee lajj. Fi mu ne Sénégalais yi ci boppam ñooy tëñ-tëñi, xamuñu fu nu jëm. Sunu xaajaloo gi réeral na leen ba maar de Italie. Sunu rivalité gi am sunu biir, ay wi nga xam ne moo juddu sunu biir mi ngi jaxase xeluk Sénégalais yi. Te bu nu wéyee nii di raatambale, ku nu xool ñu xuloog moom di werante sunu biir ba maar de Italie. Tension, askan wi amoon ci ñun confiance ba fal nu ci boppam moo ni jippi folli ñu. Laas yéen kaay naan maan Ousmane Sonko day waxtu woowu ma ngay blindé parti bi ba maar de Italie. En relief naan maan waxtu woowu ca Mbuur ngir waajal élection locale 2027 di ca Ngeñeen, Bougar Diouf day ma nga ñaabar ñaabari nag solidalam ngir mën a rangoo mairie ba. Yéen kaay bi naan maan président bu Initiative nationale wuti indi xamle na officiellement ni lancé na candidature am ngir ñaabar ñaabari téye mairie ba, feggu it ci peggu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci élection présidentielle 2024 ba. Entrepreneur bi daal di xamle ni yàgg na ci action sociale, waaye itam yàgg jege ak askanam, diggante taxawal ay piste de production, waaye itam gunge soxna yi ci financement. Te naan leen bés bu nu gañee mairie bi day dees ngeen xam ni dëgg-dëgg coow la ca pëndum teen ba gaañamul baaga. Waa Grand Place waxtu woowu naan man tension, adopté nañ article 118 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale. Mbaa du modification yi du kenn la wiise ku dul Abdoulaye Sylla, ndax nag defuñu leen keroog lu dul nag ña nga xam ne ñëwuñu ci assemblée, ñu rëq sa ndigg yokku daan ya jëm ca ñoom. Opposition baa nga naan modifié nañ code électoral ba, fi mu ne ñaabar ñaabari nañ fas yéene songo Abdoulaye Sylla. Tension, yéen kaay bi naan man ci coowal or bi nga xam ne génn na ci réew mi, giiñ nañ ko ko te teguñu ko fenn. Jiiñaat nañ ko versement yu muy def Mame Mbaye Niang France, lim nañ ko ci marché goo xam ne séq na ko ak CDC. Moo ne day waxtu woowu 300 ci milliards investir na ko, créer ay junniy junniy emploi ci réew mi, renoncé ci avantage yu député am, ndax salaire baag woto baag carburant ba. Yéen kaay bi naan man centre bu dialyse ba la koy jox saa bu ñëwee. Tension, ñay ànd ak moom a nga naan ab élu mësta dund lu mel nii ci réew mi, lu toll ni lii Abdoulaye Sylla di dund. Tribune yéen kaay naan man waxtu woowu day ca Yëmbal Noor ña nga fas yéene ñaabar ñaabari xeex raach nga xam ni it ma ngay law ca gox ba. Maire ba jël commune am ak département bu Kër Massar ay vaccin yoo xam ne mënees na ci fàggandiku. Libération yéen kaay naan man tension ci coowal waaju ne dañ koo faat suul ci l'école. Yéen kaay baa nga naan maan ba nii yër nañ yër fuyee fuyeeti, gisuñu leen te ñaar ñen ca téye woon bàyyi nañ leen ñu ñibbi seeni kër ak lu mën a mbokk yu ñaan jàmm te ndoog jàmm.